Mbokki amateurs yi, déglu leen: le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2, Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caaco. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.
Tey nag ñoo ngi fii écurie Sa Ndiambour, fekk fi ki nga xamante bi ni mooy Alboury, muy waajal combat am le 28 avril digganteem ak Jacob Balde, surtout Falaye. Yaakaar naa ne jële woon nañ Jacob mu yëkkate ay kàddu ci koor gi jëmale ko ci moom, mais booboog léegi gisuñu Alboury, amuñu temps pour def ak moom interview. Tey nag la ko Yàlla dogal muy waajal combat bi, li ci des bareetul. Alboury, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, asalaamaaleykum Modou Anta, yow mi nga xam ne yaa ñëw tey fii ci écurie Sa Ndiambour, fekk fi waa Sa Ndiambour, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu waa Grand Médine ñi nga xam ne fa la bawoo, di nuyu waa écurie bi yëpp, ku ci mel ne américain suñu coach ak booy fii préparé combat yëpp, di leen ñaan Yàlla may leen ndam. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi ñooy sama waa koñ, waa Grand Médine gi yëpp, ay ñoom Maam Góor borom Thiès, moom tamit sama xarit la. Di nuyu sama boy yëpp, ay Fallou bu gàtt ak mafia Alboury bi, xam nga, surtout sama papa Baye Paul, waa banlieue 13, waa Café ga, di woo ñëpp, waaw, ci combat bi, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Jolof gi yëpp, di nuyu surtout waa Kaolack, di ci nuyu, di ci jiital Assane sama seexu Yàlla bi ak Ousseynou, di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, di nuyu waa Kër Massar, ku ci mel ne Maram Dia, moom it sama waay la, ak Maam Baba Sall. Ñu ngi bëggee ñëpp daal, di nuyu képp koo xam ne rek day jàppale Alboury ci saayir ak ci baatin.
Ok, am na solo. Nga am combat di waajal sa diggante ak Jacob Balde, li ci des bariwul, dimanche bi di ñëw bu delsee, ana fan tey nga toll ci wàccaay bi?
Waaw, ñun moom daanaka nekkuñ saxoon di préparer. Pour man pare nañu bu yàgg, ndax depuis bañ jugee suñ combat passé ba tey ñu ngi ci entraînement yi, ñu ngi ci lépp li nga xam ne moom la ñu war a nekk. Kon nag préparer amu fi. Waaw, fekk na ñu pare di xaar le 28 incha Allah, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy ci kaw Jacob Balde, ñu jël boo xam ne dañ ciy jaaree yëgatiku am ci xaalisu làmb ji, voilà.
Lan moo la boole ak adversaire yi? Amateur yi wala promoteur bi wala supporter yi wala combat personnel la pour yow?
Non, du ma amateur, moom du amateur, ay mbër lañu te ci làmb lañ ne, kon làmb moo ñu boole. Voilà, bien vrai que nag critique yi bari na, wax ji bari na, ku ne ak sa version, mais man dama jàpp ne rek comme que làmb moo ci làmb la ne, te bokkoon nañ journée, ma daan mu daan. Bien vrai que man bëggoon naa ku ko gën a kawe, te moom tamit xam naa boo xooloon xolam bëggoon na ku ma gën a kawe, mais tamit xam nga Yàlla nii la ko dogalee, te de Yàlla moo ne woon maag moom dinañ laale rek. Bis bu ñu laalee, Yàlla na ma Yàlla may ndam. Après li ci des, anyway, comme que bis bi ñëwagul moom, ah, ñun ñu ngi ci li ñu war a nekk, ñu ngi entraîné, ñu ngi def lépp lu ñu war a def. Kon nag wax dëgg Yàlla mënu ma ne combat lii la ak combat lii, combat la laa mën a jàpp ba la 29 incha Allah.
Ok, lan moo waral critique yi ngay wax léegi sànq, critique yi?
Waaw, c'est que Sénégal nag, wax dëgg Yàlla nag lañ nekk fii, mënoo def lu neex ñëpp. Mënoo def loo xam ne nit ñëpp dañ ciy ànd. Voilà, mënoo satisfaire ñëpp. Waaw, li ëpp solo mooy ñi bañ ñi bëgg nañ ëpp tuuti sax ñi bañ. Voilà, mais def lu neex ñëpp awma ko, keneen amu ko, kon kenn mënu ko am.
Yonent bi sax amu ko.
Waaw, yonent bi amu ko, kenn amu ko, kon nag man mënu ma koo am. Def benn affaire rek ñëpp ànd ci, mënu ma ko am. Man daal dama jàpp ne làmb la. Dégg naa nag benn interview mu ne ba mu waxee Balla Gaye xaw ma ak kii Ama Baldé, dañ na ko ii Alboury nga am dal nga ci. Waaw, xam naa dañ na ko da ngay noos.
Ah, loolu la ko Balla Gaye ak Ama wax.
Waaw, moom moo ko wax nag, moom moo ko wax. Dama seetaan benn interview mu wax loolu, ma ne ko ndeysaan Ama mooy xale.
Ndax lan Ama mooy xale?
Daa xawul àdduna rek.
Ama yeew, Ama daa sangu mel ne la wut.
Ah waaw, baax na. En tout cas daal ñun ñu ngi ci luñ war a nekk.
Incha Allahu rabbi, Yàlla nañu Yàlla may ndam le 28 ci kaw Jacob Baldé.
Est-ce que Ama càmbaru la ba xam la bu baax moo tax mu ne kii yam dal nga ci?
Waaw, mën naa nekk, wala mu bëgg lu neex booy bi rek.
Non, Ama warul lu neex booy, Ama lu métti la leen teg.
Waaw, non, xam nga fii entraînement moom entraînement la, entraînement la. Man bëriwu ma ak Ama, bëriwu ma ak Balla Gaye, bëriwu ma ak Jacob Baldé laay bëreel. Fu mu ne nii mooy sama Ama, mooy sama Balla Gaye, mooy sama lépp. Ma mel ni kuy bëre roi des arènes, voilà. En tout cas daal, lépp lu ci war dinañ ko def. Di ñaan Yàlla may ndam, may ñu ndam quoi.
Mais du diis le fait que ñaari magam yooyu wala ñaari idolam yooyu nekk ci wetam, pousser ko vers la victoire ci combat ba pare di ko xalaatal, di ko waxal?
Idole comme lan?
Muy Ama ak Balla.
Ah, xaw ma sax, xaw ma. Yàlla xam na ne jour boobu bu Ama taxawoon wala Balla Gaye sax ma jàkkaarloog moom, te dama gëm ne dama ciy am ndam. Voilà, kon nag wax dëgg Yàlla, te cool yi lu muy bari bari dañ koy vocal rek wala ñu message ko, waaye biir géew ba moom, maag Jacob incha Allah ñoo fay nekk.
Ok, pour l'instant ñaata séance nay def?
Waaw, deux rek, bu ñu yeewoo matin bi, après soir bi ñu ñëw contact.
La ëpp loo liggéey si combat bi?
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla lépp, ndax combat duñ ne man habitude awma habitude naan adversaire nii laa lay def. Man bu def jotee rek damay def. Waaw, def kat dëgg nag da ngay pare fépp. Man damay préparé nañ lépp lu mu laaj rek, voilà, dañ koy def.
Ok, Sagab de mu ne xam na fan faagaagale sa maam, xam na ko de.
Waaw.
Nee na sa maam am na dëkk bu muy bañ de.
Ah, loolu moom ay wax la rek. Ay wax la rek, waaye kooku lu waay gàtt dégg-dégg xam ne Alboury buur la woon. Te ba waa Jolof mare naan buuna moo bënub teen. Ah waaw, borom gilleeg tese tese njaay ak mbuulaak yang-yang ak waaw, nee naa la gaar ba gaar rek saxaar a koy daw ba ndaw lu sawar tabar. Voilà, toog sa ginnaaw micro nag di wax naan ay xam naa, xam naa, xam naa, moom xamul dara.
Nga yaakaar?
Voilà, moom.
Est-ce que xamul fan dafay Alboury ay jafe-jafe?
Mais moom nationalité am fan la?
Jacob.
Waaw.
Ah non, ay Guinée Bissau, ay ay Casamance, ay
Voilà. Kon nag moom yoonam newut ci histoire Sénégal, nay xool ay Salif Keita ak ay histoire ñooñu mu lijjanti ko, mais yoonam newul ci histoire Sénégal, ay Alboury ak Maba Jaxu Ba, yoon lu ci yoonam. Ñoom moom mi ngi waaj a fay tes teg sa xaw ma ni ñu koy waxee yooyu yëpp du lijjanti yooyu. Mu bàyyi sama maam, na bàyyi sama maam, ma bàyyi maamam. Moom ay maamam nekkuñu ay Guinée Bissau, xaw ma fu ñu nekk noonu. Voilà, na lijjanti ay maamam. Man samay maam, Samay maam liñ fi def.
Lu tax mu war a fay?
Séjour. Voilà, moom bientôt bu bëree pare tombé gars yi installé, day fay, commencé fay séjour ak lépp. Voilà, moom lu mu xam ci histoire du Sénégal.
Ah, lan moo tax muy fay séjour? Daa dëkkul ci dëkk bi wala daa dëkkul ci réew?
Non, en tout cas daal, comme que nationalité guinéenne la yor, ah, incha Allahu rabbi, bu jomaay gën a toog di gën a defaru, commencé am yaram tuuti ba xelam jël si mu ñëw ci moom, dina commencé fay séjour. Di fay impôt lépp.
Ok, am na solo.
Yoonam sa yoon newul ci histoire du Sénégal.
Ok, am na solo. Muy mbër boo xamante bi nii nag ay làmbam mosul yomb, mosul ñëw jàpp adversaire rek daan ko. Day bëre, day xeex, ardo day am, lambi Jacob Baldé day metti, mosul yomb.
Waaw, loolu moom maa ngi seetaan ay combat am, gis naa ne combat am yëpp dafay diire. Day jël temps am quoi. Voilà, mais man tamit maa ngi seetaan samay combat. Man sama combat yëpp macha Allah day gaaw. Kuy gaawal nag ak kuy yéexal, buñ kiyee du jot a yéexal daal.
Du jot a yéexal.
Waaw.
Bëre yi daa méngoowul, doole yi daa tollul, xam-xam yi daa bokkul wala?
En tout cas dalanteeguñu, xamaguma. Man li ma liggéey laa xam. Gëm naa ne maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féete xale.
Yow?
Maa gën a ñuul.
Yow nga yaakaar magoo Jacob?
Jacob mënu ma ko mag.
Jacob booy la de.
Man it booy laa de. Man ku jong 2010 bu xale nga.
Dégg ma.
Waaw, en tout cas daal na waaj rek, yooyu yëpp amu ci solo.
Damaa romb de.
Non, dina la romb, wax naa ko ba noppi. Waaw, dañ maa ruube, dama bàyyi ruube rek.
Ah, des fois kat da ngay jeg saa yi wàcc yoon bi jaar ci mbooy gi.
Tàmmaguma rek la nag.
Ok, am na solo, mais adversaire bi Alboury, ñi lay wax naan yaa man Jacob Baldé, est-ce que xañuñu la combat bi?
Yàlla xam na ni dégguma leen sax. Man képp ku naan ma ay yaa mën, yaa def lii, man damay jàpp ne maanaam yow da nga maa bëgg a suuxlu. Képp ku ñëw naa ma kii yaa ko mën a kii, dama jàpp ne yow sama noon nga, da nga maa bëgg a suuxlu, da ngaa bëgg ma ñëw telli telli booy bi daan ma. Man loolu laa jàpp de. Mënuma kenn tant que le 29 jotul. Le 29 daal ca guddi.
Waaw.
Xaw ma le 28 ca guddi.
Waaw.
Voilà, ku ne ma yaa mën, ma ne la waaw maa mën, waxoon naa la ko. Mais nii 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 fii kenn mënul kenn. Damay def li ma war a def, di ñaan Yàlla suñu borom di su ma mënoon du ma entraîné.
Su ma mënoon du ma ñaanlu, su ma mënoon damay dem toog sama ruqu, mais mënuma kenn. Na ma nit ñi dimbaleeg yaa mën. Bu ma kenn catu. Voilà.
Ok, am na solo. Bu ngeen xeexee, luy xew?
En tout cas daal, buñ xeexee moom, dinaa def la ca war moom.
La ca war.
Waaw.
Moom it bu defee la ca war na.
Waaw, ñu xam nga affaire de jàmbaar la, affaire de rag la, dañuy dalante rek. Ku ëpp force yaay dem, ku mën yaay gañe, loolu la rek. Voilà, ay wax muy dox ak ay fen muy dox ak ay toog muy dox ak léegi affaire yi dañoo redémarrer dëkk bi.
Système bee changé.
Système bee changé.
Mise à jour.
Ki mën a daan te war a daan mooy daan.
Ki war a daan, ki mën a daan.
Ki mën mooy daan. Fii léegi réew mi noonu la, ñaar ñi sax bu ñuy xeex, ki mën mooy ci mbedd mi, ki mën mooy daan, ki mën mooy noq morom. Loolu foofu la réew mi toll, amul ay naxanteeg léegi.
Des fois carte gi wëlbatiku de.
Voilà, en tout cas daal, nañu teg lépp ci loxo suñu borom te xam ne système bi changé na, nañu góorgóorlu te xam ne làmb entraînement la.
Mas nga bëre ku ëpp technique Jacob Baldé?
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla nag bëri naa ki ma mujjee bëri rek pour man moo taxaw Jacob Baldé si làmb.
Kéwél.
Waaw.
Waxuma la loolu la, technique bi nekk ci Jacob Baldé, est-ce que bëre nga ak mbër bu ëpp technique Jacob?
Waaw, man nag wax dëgg Waaw, man nag gisuma loolu.
Technicien la Jacob.
Gisuma technicien am, gisuma ci moom loo xam ne yéem na ma quoi. Dañuy waxante dëgg rek. Ndaanaan la nag, bërekat la, mi ngi bëre, Yàlla di ko may ay ndam, mi ngi dem di compétir di ci génn. Mais man boog xam man boog ak fi ma ne man. Gisuma ci moom technique bu ma jommal jommal jommal. Mais en tout cas daal, góoma ay technique. Góoma ay technique, ndax des fois nit am technique lool. Boo
Problème yaa ngay démarrer.
Jacob loo mën a waaj waaj ko.
Cey parcelle parcelle.
Buur bi nga jël de, buur bi nga jël, buur bi noonu la demee.
Xale bi nga xam ne nag
maamam bu ko ci moom du dem.
Bu ko kenn musaana toon day bàyyi bañ mat 10. Mu daal di leen Voilà.
May ñu ñoo ngi ñëw. Mais Alboury, fan nga nekkoon ci technique beeg yooyu noonu? Nan nga càmbare Jacob? Ci ay combat nga ko càmbare? Nan nga ko gisee ba xam ne yow?
Maa ngi koy seetaan, maa ngi koy seetaan, maa ngi koy seetaan bu baax a baax a baax. Mais c'est que problème bi mooy nit mën nga gis nañu ñi téye làmb ji ñu si bari bëriwuñu ay kele. Man làmb ni ma ko càmbaree bokk du mën a bëre.
Lan la?
Làmb man ni ma ko xamee du mën a bëre, ndax wóor bëre lañ wax.
Wóor bëre.
Waaw, man gëwuma ay mën a bëre, da ngay fexe ba yor bëre bu wóor. Mais ay curux carax, ay technique ak la làmb damay gis mbër yoo xam ne dañoo mën a bëre, mais heure bu ñu demee làmb fekk làmb mbapat dafa am, làmb contact dafa bëre, contact dafa am, bëre arène dafa am. Voilà, yooyu yëpp nag bokkul. Boo xoolee ñu dàq bëre, maanaam di bëre contact yi bay naaw, bu ñu demee duñ loolu du làmb arène, dañ lay suruxal daan la.
Yow mbëru lan nga?
Voilà, man moom mbëru daan la, man naa daan rek, nu ma daanee baax. Waaw, man damaa saf ndam rek laa bëgg.
Ok.
Voilà.
Ñenn ci Sénégalais yi defuñu la comédien, mbër lan la def? Mbër googu ñu lay jiiñ, bientôt mën nañ koo gis ci Alboury mu yéem leen.
Waaw, nee naa la man moom wax dëgg Yàlla, li ma dugal ci làmb du ay cuux carax ay man roi des arènes chaque jour moo ma dugal ci làmb.
Roi.
Roi des arènes, roi. Bien vrai que nag mënoo jékki-jékki rek naaw nekk ci kaw di bëre ak ay Modou Lo ak ay Balla Gaye, mais lépp loo gis yoon la. Mais yoon bi may jaar nii, Yàlla képp ku ci Yàlla ne kii nga war a bëreel moom ngay bëreel. Su ma dajee ak moom nag, lépp lu ci war dama koy def pour daan la. Su ma la daanee, xoolaat li gën a kaw, macum tàngal la rek, bu jeex nga yóotu beneen.
Ok, ana tey jii ban wàccaay nga toll ci côté mobilisation bi aussi tamit, parce que gis na ne billet yi génn na, 3000 francs la bi gën a yomb.
Waaw, ñu ngi ci ànd ak suñuy mbokk rek, waa Jolof gépp, ànd ak waa Grand Médine, ku ci mel ni autorités yi nga xam ne ñoo nekk Grand Médine ak autorités yi nga xam ne ñooy jàppale Alboury, di leen woowaat rek ne leen ticket yi ñëw na. Képp ku ci mën a jënd bolok nga jënd, ñu jox ko booy ñu dem. Ñun moom bolok rek lañ bëgg. Voilà. Pape Malick Ndour mi ngi fi, da si daan jàpp bu baax a baax a baax, ñu ngi koy woo comme d'habitude, ah di woo Youssoufa Niang comme d'habitude, mu ñëw teg ci loxo bu baax a baax a baax a baax. Di woo sama l'international bi, ah Vito Badiane, Vito ñu ngi koy woo, borom Thiès, ah ñu ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi. Bëgguñu dara, ku ñu jëndal ay bolok rek lañ bëgg. Ak ku ci mel ni Ibrahima Niane tamit, l'international tamit, ñu ngi koy woo ci combat bi. Bëgg tamit mu jëndal ñu ay bolok, booy yu mobilisé. Dañoo bëgg waa Grand Médine gi yëpp. Sama combat passé, ticket yi dafa seeroon, booy yu bëri Demuñu. Voilà, ticket yi nag bii wàññi nañ ko, na ñëpp ñëw jëndal ñu ay ticket. May mun a jéey maire Patte d'Oie bi, ñu ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Ak Tidiane Diallo tamit ñu ngi lay woo ci làmb ji pour tamit nga ñëw taxaw ci jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Ak suñu waa ji, nu mu tudd sax, borom Baaba, ah Baaba borom Kër Massar, Baaba tamit borom chambre froid yi, ñu ngi lay woo ci combat bu baax a baax a baax, nga teg ci loxo Séeri Kumba, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Di woo ñëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi jàppale Alboury rek, ñu ngi lay woo ci làmb ji nga ñëw jàpp ci. Ak Pape Aline Ndiaye tamit, ah l'international, ñu ngi lay woo. Di woo tamit Mansour Ba borom parcelle, di la woo ci làmb ji, di la wax ni nga ñëw jàppale ñu ay ticket pour booy yi dem stade.
Ok, da ngay confirmer derby Parcelle Pikine bi wala?
Waa Parcelle moom ak Pikine moom, gis nga ni muy demee, du yomb, derby la.
Daa metti de.
Waaw, te maanaam buñ bëree 10 combats, Parcelle dóor na leen neuf, ñoom ay deux la ñuy dóor wala.
Ah non.
Voilà.
Pikine.
Waaw, non, dama lay imaginer rek boo xool.
Exemple.
Voilà, ndax combat royal bu ñu mujjee bëre, gis nga ni mu demee. Voilà, loolu rek maanaam comme ñun ñoo ne waa Parcelle ñoo nekkee ci kaw, nañ pare rek. Voilà, da ngaa doon waa Pikine ñooy suñu Brioche Dorée. Voilà, dañuy dem jënd mburu lañ seq ak ñoom. Dañuy dem, voilà.
Ah, est-ce que bi pas de mburu bi moom pour ñu jaay.
Noonu la demee nag. En tout cas daal En tout cas daal, Alboury gi nii doomu Parcelle la, doomu Grand Médine la, du dëgg.
nga am de.
Waa bëriwuma ak waa Pikine. Jacob sax dégg naa dëkk, dégguma sax dëkkul Pikine, Maris la dëkk.
Sabab kay mënoo ko génne Pikine.
Voilà, ba kër maamam moo nekk Pikine.
Mooy borom ñaari dëkk yeeg.
Voilà, borom Maris la, gisoo teen bi, teen Maris la yor.
Ah, booy kii.
Booy Maris la.
Fils à papa.
Voilà, fils à papa la. Jacob dëkkoo Pikine, Maris nga dëkk. Waa Parcelle contre waa Maris la.
Tooli maamam la.
Waa Maris, préparé leen, Jacob tey nga dee.
Ok, am na solo Alboury, am naa mbégte ak contentement ci yow nga woo ñi lay jàppale ci combat bi.
Waaw, comme noonu rek, di kontaan bu baax a baax a baax ci ñëw bi, di ñaanal bu baax a baax suñu papa Père Gaston, Yàlla fëgg boppam mu jugaat ba ñëwaat ci ñun. Ah, di ñaanal Makan tamit, xama yéen bi mu nekk nii mu oyof lool ci kawam, Yàlla ibil ko ci wërsëg, lépp lu mu song rek mu daan ko. Papa Baye Pël, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di la woo ci làmb ji, di woo képp kuy jàppale Alboury rek, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi le 28, ñu jàpp booy bu xees bi daan ko dem ñibbi.
Booy bu xees beeg booy bu ñuul bay bëree de.
Booy bu xees bi, barki sëñ Bamba ne man dama war a dem sax xeesal yi.
Déedéet.
Dew woo Maam Ndiaye sama xees xaj na fi.
Ah.
Nga xam ne du ma ëppale dara, instant bi xees la may jaay xees. Voilà, nga xam ne damay dem ci Maam Ndiaye sama.
Bu ngeen àndan doxaane ñu dàq la de, da ngaa ñëw.
Waaw, loolu am na, moo ma dàq. Dama koy gaañ, dama rafet, dama koy dóor ba mu dee.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu, Alboury lan dalaloon tey, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Yaakaar naa ne yàggul dara, incha Allah dinañ am seen face to face bi nga xamante ne mooy mujj. Bu loolu passé nañu jàpp open de presse yi. Jàppagoo sa open de presse?
Waaw, ñu ngi xëy, buñ ko jàppee rek dinañ ko yaatal incha Allah, ñëpp ñëw, di woo ñëpp, di woo képp koo xam ne rek mi ngi ci jàpp, mu ñëw jàpp si incha Allahu rabbi.
Mbokkam yaayam Jaw Fara.
Waaw, di bëggee Jaw Fara, promoteur bu mag bi, di bëggee ñëpp. Waaw, ak sama copain maam góor borom Thiès.
Jaajëf.
Sama xarit la.
Macha Allah, mi ngi noonu Alboury, jërëjëf.
Di bëggee tamit ku ci mel ne coach, suñ coach bi américain.
Américain.
Di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax.
Ghanéen.
Ak ku ci mel ne Lamine Diassé, moom mi ngi Grand Médine, wax dëgg Yàlla di jàppale jeunes yi bu baax a baax. Grand Médine nag am nañ combat, Caatu Piol tamit am na combat. Ñu ngi koy, voilà, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam ak Bekaay, xam nga képp ko am Ak Bekaay tamit.
Le 4 mai. Le 4 mai.
Voilà, Bekaay tamit le 4 mai. Ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla may ko ndam lu rëy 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 rëy. Di woo waa parking ba, waa deux roues yi, xam nga, di woo ñëpp. Waaw, Aïssa Diaw mi lees waxul aka dof.
Jërëjëf Alboury.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul Garga 2 Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy.
Gi Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caaco. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul, Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.